ودافني كل شيء يوجب الخلال. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته يوم القيامة بشرى حقق الأمان. لي بجاه رسول الله سيدنا الله خاصب يوم يزف زلالا. رجوت أرب ما قد ساقه هريم بلا زهير بما خير ما بزالا. حميدك يوم يا على ذريك له فكاملا به مثل الملك مالا. يا رب سلم بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى هقيلا. محمد بجميع الآل والنبي عن به والجود لك نزولا. محمد بجميع الآل والنبي عن به والجود لك نزولا. محمد بجميع الآل والنبي عن به والجود لك نزولا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi fi tase yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen sant ci teew gi ngeen teew fii tey ci jàkkay Murit ci Kees, bàyyi ko Tëngéej ngir Yàlla ak xeeñtu taalibe rekk moo leen tax a jóg. Te mel na ni li ëpp ci yéen, rawatina mag ñi, ku ci ne ndabal taalibe lees mënta feesal, waaye fu ne Sëñ Tuubaa sotti na fa ba ngeen war a doyal. Ana ñi war a jóg? Mooy ñi nga xam ne dañuy door a jóg te rawaguñu te sëriñ bi dem. Nan la ñuy def? Nan la ñuy def? Bokk nañ ci ñi yeex a jóg. Mbaa sëriñ bi demut, kon fu nu jëm? Li nuy wax ak li nuy dox na ëppe ci loolu te bañ a ëppee nag ci taggaate. Nan ko sori bu baax, ndax jataay bi mën nañ ne jataayu Sëriñ Tuubaa la. Bu fi teewoo nit ku fi génn danga fi jariñu. Kookee nag moom laay roy, moom laa bëgg ngeen ànd ak man nu roy ko, muy Sëriñ Tuubaa. Nanuy toppatoo aw doxinam ci àdduna ak jaamu Yàllaam, nu roy ko ca loolee. Roy ak man bokkut. Nit ki lum man royu ko, waaye Sëñ Tuubaa ka ca gën a xeej Ko roy la, waaye taxawaayam du bu kenn amu ko, du njabootu boppam ga. Lu ñu am mooma, du taalibe yi, lu nu am mooma. Sëñ Tuubaa moom yi nag buñ tasee fi barab, nanu wàññiku, dàq fa saytaane, dàq fa bakkan, dàq fa àdduna, dàq fa bànneex, ba ko dellu sa kër xamaat nooy laxasaayoo ba mën a bokk ca njaboot ga mu gërëm. Te nekk bokk ca jafe na lool. Te lii fursa la boo xam ne bii ay jëmm yu tedd ñoo bàyyi ko Tëngéej ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Kon bu ñuy dellu, nanu góorgóorlu ba yëkkati fi kàddu goo xam ne gone gu àggagut wala gone gu mënagut wala gone gu xamagut dana la mën a jariñ. Loole nag mooy nan la ñuy amee, nan la ñuy sooboo ci yoon wi, fan la ñuy jaar ba am Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li nga xam ne moo nu war. Li ngeen defit lu rafet la, lu neex la, waaye nanu daw bakkan, doonte lee mucc nan ci seytaane. Ndax am na noo xam ne bu ngeen ca àggee ak man, bu ngeen sàggantun ma yëg saa bopp dara, defe ne dara laa, te bu boobaa maa ngi lor saa bopp. Yow mi may wax li ngay wax it yaa ngi may lor. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa mooy ki yeyoo lépp. Fu nu dajee nan ko jox lépp te bañ a jox suñ bopp dara. Koo xam ne ndax Sëñ Abdou Lahad ba ma fi yebal si, ànd na ma ak waa Kees, kàddu ga gàtt na, da leen ne kii ma fa andi dey ku leen di àggale ca Yàlla la. Kàddu googu it war naa ko di téye bu baax, tey doxeenu doxeenu loolee, tey bëgg loola, tey fexee am loola, tàggoo ke nelaw, tàggoog àdduna, ngir loolee Sëñ Abdou Lahad wax ci man, saytaane bañ ma ca bañ maa nax, bakkan bañ maa nax. Moo tax may bëgg a wax lii. Nun ñépp nanu xam ne sun Boroom kenn la. Mbooleem lim bind, Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ci gën. Yonent yaa yépp it ñu ngi ci gannaaw Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa bokk ca ñam bind. Sëñ Tuubaa bu fekkee ban jihaad, dana fa def lu fa kenn defut. Waaye bi ko jihaad ci diine lislaam rawee, teg nañ ko loo xamee ne lii ña fekke woon joojee jamono, sëñ bi daj na lu ñu dajut. Ndax lépp luy génne nit àdduna, teg nañ ko Sëriñ Tuuba. Ak lu man di doon, def nañ ko ci Sëriñ Tuuba ndax bëgg mu génn àdduna. Sa borom gànt, Rasulullaay gànt, sëñ bi yor dooleem ak fitam, ba la koy sa borom bëgg a jox mu jox ko ko, la ko Rasulullaay bëgg a jox mu jox ko ko, ba mel nii mu mel. Kooki bun demee ci ab jataay, bun dasee nun taalibe yi, moo xam néew nanu, moo xam néewu na, nanu ci waxtaan. Ku ne mën a jariñuwaat ci sag taalibe, ku ne mën a itam xam na ngay doxe ci sag taalibe. Noo ngi ci jamono joo xamee ne ji ku ne war naa góorgóorlu bu baax a baax te wattandiku bu baax a baax, ndax bakkan dalim noon, te fi mu toll defuñu ko am noon. Lépp cant la, waaye ndax dinaa ko topp wala duma ko topp?
Cant yi dafa xaw a ëpp ci man, ndax dana ma gàllankoor wala du ma gàllankoor. Ki nu bind muy sun boroom da dul far daraam, du far daraam. Bindut ku ko jaral far li mu wax moom sun boroom. Kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax ci laxasaayu wala laxasaayuwaat, rawatina Sëriñ Abdul Ahad moo sàkk ci Sëñ Saaliw it sama ñëw fii ngir ay mbir yu bari. Fàggu na ci ne kees day war sa faa yóbbu boroom xam-xam moom Sëñ Abdul Ahad, ndax këri diine lislaam yi rekk ko wër. Warees na faa yóbbu koo xam ne kii danañ xam ne Sëñ Tuubaa boroom xam-xam yaa ko wëroon, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi barab bi wóotewut ma tudd loola. Loolee mooy sababas sëriñ bi andi ma fi. Loolu yi ndax dinaa mucc walla duma mucc? Kenn du tëdd di nelaw, kenn du ko def di mucc. Lanu gën a bëgg ci sunu boroom mu boole la ci aw nitam, ay taalibeem, waaye bala la ko defal nga dee de. Danga daj loo xam ne lii mburu ma moom la daj ca taal ba. Ku ne xam ne fi Sëñ Tuubaa jaar, ndax Yàlla day soppiku wala soppiku du soppiku. Kon nan xam ne jataay bi bu rëy ci diine lislaam la, ndax mën naa daj fii mu ne àdduna, ndax lii luy génne wax ji mu daj àdduna la, am déet? Àdduna jooji nag dañ ko fi dañ cee feeñ, waaye barab bu ñuy jaamoo Yàlla la, te jaamoo Yàlla metti lool te jafe lool. Kon noon góorgóorlu nun ñépp, fexe laxasaayowaat. Ku ne na jariñu ca moroomam. Li ngeen fi wax lépp, ku ne daa bëgg a jariñu, waaye duma lu ma leen sikkale, bakkan la, bakkan a tax may wax, ndax am na ci loo xam ne bu ci jógee day mel ni dama leen a gën, te gënuma leen, gënuma leen de. Noo bokk ku nuy wut, bokk nu nu koy wute, kon fu may jaar ba gën leen ama. Kon nanu góorgóorlu bu baax, gën a laxasaayu. Kee fa Tuubaa de ku ànd ak moom am la nga bëgg. Wax dafa xaw a tiis, ndax day génn fii nu nekk, génn Kees, génn ndax Sénégal, génnaat feneen ba daj àdduna lam wax fa Kees, ndax saytaane ngay fexe loola lu mu ko tase ak lu ma cay wax balam bëgg lépp mu am ko ca. Seytaane dañuy boole daw ko ak muslu ko, ndax daw ko rekk dana tax a mucc. Foofu ñaan sun borom mu musal la ci moom it ca la mënta ñàkk. Ban fi ñëwee noo ngi ci 34 at. Sëñ Abdou Lahad, délégation bi ma àndaloon bañ demee Kees, da leen ne dama leen fay indi ku leen àggale ci Yàlla. Loole yi lu sama àlluwa gàtt gàtt yër naa ca ne àgg, xam naa ca ne xamal na ma ne moom sama àlluwa àgg ci Yàlla jafe na.
Kafe na lool. Jataay bi it rafet na lool. Sant naa leen ci lool it. Waaye ku dellu na laxasaayu waat. Na laxasaayu waat. Bu ñu tuddee magi taalibe yi jëkkoon ci sëriñ bi, nun ñépp nanu roy ñooña. Laxasaayu, xam ne tëdd ci sab lal du la may mukk la nga bëgg. Lu la neex def, lu la neex wax, fu la neex dugg, faw loola du la may dara ci lu baax. Ndax képp koo xam ne yor nga noon, def nga noona, sa borom dana la won gannaaw, Rasulaay woon la gannaaw, te ñoom ñaar ñooñu fu ñu wane gannaaw, Sëñ Tuubaa wane fa gannaawam. Te amuñu lu dul Sëñ Tuubaa, moo dox suñu digganteeg Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, dox suñu digganteeg sunu boroom. Nanuy seet li nga xam ne ku bu ko saytaane déggee daw, bu ko ay dagam déggee daw, xam ne taalibe yi jàmbaar ja man ñépp a ngi muy Sëñ Tuubaa. Nanu saytaane daw ngir ragal Sëñ Tuubaa. Te loola bala koo mën a am, danoo toppi Sëñ Tuubaa, topp yi lëm nu digal nu nekk ca. Lu jëm ci nun dana nu ko dàqalal boppam. Seytaane dana alku, ñépp dana alku. Kon mbir yooyee nanu fexe ba nun ñépp nu aw ca. Waaw, wax ji it amul lenn. Waaye li ma bëgg, bi ma sëñ Abdou Lahad ne waa Kees dinaa leen fa andi ku leen àggale ci Yàlla, loolu rëy na ci man de. Bu ma ree rekk, bu ma sëggantu ñàkk loola. Ndax Sëriñ Tuubaa de ba muy sàkku, jaxasoowut woon ak kenn. Mësta tas, mësta yëkkati tànkam tawaate kenn dara, du tawat, du leneen, du leneen. Kon war nañ koo roy bu baax. Loo dégg ci Sëñ Tuubaa, bul ne mëneesu ko, royal. Roy ga day tax nit ñi xam ki nu àndal moom mooy kan. Rik nanu wattandiku te laxasaayu te xeex ak seytaane, xeex ak bakkan, xeex ak àdduna, feexa lépp, lépp mi ngi fi sun kanam, muy hawa nafsi, muy ñeenti noon yu mag yooyu. Sant naa leen it cant gu mat sëkk. Waaye nan xam ne àdduna it du ab yàggukaay, tuuti lees fii am. Ana fu yàggukaay ba? Mooy bàmmeel. Kan lan fay jege bu sun borom di tëkkal àdduna? Kañ la koy def? Xamuñu. Kooki moo looli moo nekk fi sun kanam. Nanu góorgóorlu bu baax a baax te boole koog tiitaange. Sëriñ bi muy Cheikh Salif Mbacke mas na noo tiim taggi naar yi yiñ def ci Sëriñ Tuuba. Cheikh Sidiya Baba wax ne: yarda isa jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Jëmma ngi nii joo xam ne jii de lu am neex na ko, ndax nee na lu am Yàllaa ko def. Sëriñ bi daal di cee teg ne: ah, tagg na ma de, mi ngi may door a tagg. Sëñ Saliou dafa xaacu xaacu boo xam ne bi daanu fi sama kanam. Man xawma nu may def. Mu naa buñ la gisut fu nu jëm, buñ ah. Loolu dafa mat di fàttaliku bu baax a baax. Dëgg la, sëñ bi wóor nañ ne ku ànd ak Sëriñ Tuuba mucc nga. Waaye loolu boo ko jàppee Ba jàpp ne mucc nga, teg fee sëriñ bi, ndigal yeeg tere yi nga teg leen fee, te yem ci kàddu mucc na, ku di murit mucc nga. Ndax wér na? Ndax loolu wér na walla wérut? Ana li wér? Mooy liñ la digal nga def, luñ la tere nga ba. Loolu mooy li gën a wér. Sant naa leen cant gu mat sëkk. Fas naa yéene ànd ak yéen ànd gu mat sëkk. Fas naa yéene lu ma ci man, ànd googi lu ma ci man sama diggante yéen dinaa ko def. Ndax dégg ngeen lu ne ngir man, nëbb ngeen lu bari ngir man, te taxul ngeen bàyyi seen laxasaay gi ngeen laxasaayu ànd ko ak man. Sant naa leen cant gu mat sëkk. Sëñ Baye Sàmba mii, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne ànd nga ko ñii nga xam ne say taalibe rekk lañu. Ndax na ñépp séddoo ci Sëriñ Tuuba ni la sa waajur wa séddoo woon ci Sëriñ Tuuba. Nga may ma tuuti. Mbooloo mi it bañ ko taxawalee ba fi mu ne, yow sëñ Moustapha, ku ne xam na ne ku jub nga, ndax lu jege 30 at te ñépp yéene la ko yor, boo jubut woon du am. Moo tax du ma laaj ci saw doxin dara, waaye ña la xam laaj naa leen, waaye kenn amu sikk ci yow. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay boobu nga xam ne taxaw nga ko fee ca Tëngéej, ci boole taalibe yi ñu mën a ànd ak seenub liggéey di wenn say, ngeen di dem ak a ñëw. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci soobu boobu nga xam ne soobu bu rafet la, bi nga xam ne moo gënal moo ci yoon wi. Buñ ko dee seet, lii si wax rek, looloo ko gën a rëy, muy ni nga sooboo. Sant nañ la bu baax. Ngërëm it wóor na ma ne am nga ngërëmal sa boroom. Boroom ngërëm moom yomb naa xam. Boroom ngërëm du dàcc mukk, du sonn mukk, du silwiise it. Ba tax na xami ka yooyu lu ma ci gàtt gàtt rek, xam naa ne loolu mi ngi ci ku am ngërëm, te ku ñëw fekk la nga mel noonee. Sant nañ la bu baax a baax. Sëriñ Alwaali Ja, sant naa la. Sëriñ Saaliwu mu tedd ma moo la yëkkati boole ko, boole la ak man. Ci màggal dala yebal si fi ma dal, mu yebal la nga ñëw fi man. Ba yàgg mu ne dama bëgg teg ko ci sa loxo, ne may na defaru. Kon la nekk ca moom du man, Sëriñ Saaliwu. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay boobu yi nga xam ne taxaw nga ko. Te loo fi kàddu goo fi yëkkati noonee la amee. Taxaw nga taxawaay yoo xam ne it ci sama wàllu bopp it taxawaayu taalibe mënu koo gën a kawe. Waaye maag yow yépp nag nan àndu laxasaayu di taalibe Sëñ Tuuba. Ndax lu coow li bari bari bari, Sëñ Tuuba rek, Sëñ Tuuba rek, Sëñ Tuuba rek. Kon maa ngi leen di sant cant bu mat sëkk. Sëñ Sàmba, maa ngi lay nuyu bu baax te di la sant. Am na lu nekkoon ci sama xel mi, damay wóor ne am nga ay taalibe de.
Waaye dama dogu woon ne bis ni ki tey sam tabaski dee ko bàyyi ak man ma di ko wut. Lii nag joxe nañ ko ci bis. Tàmbali naa tabaski ma dinaa ko andi bu jegee. Waaye lii nag moom teg naa ko ci sa loxo, yaa ko yeyoo. Yaa ko yeyoo, téyeel. Taalibe yee ma ko jox. Kon yëfi Sëñ Tuubaa lew na ma, moom laa yor. Boo demee nanga ko jariñoo. Loolu yi li tax ma def ko, dama bëgg nun ñu fi tase ñëpp Sëñ Tuubaa gërëm nu. Loolu rekk a tax. Wóor na ma ne amuma ko, waaye ngërëmal Sëñ Tuubaa ma ko gënal. Waaw, ngërëmal Sëñ Tuubaa moo ma ko gënal, moo tax ma bëgg lépp mag ñi fu ñu leen gis warees na leen a teral, teg leen ca kaw, ndax ku fekke loo fekkewut, tàbbi foo tàbbiwut. Kon loolu yi lépp nan ko wattandiku bu baax a baax a baax. Te lii it bëgg naa muy sax, cax gu mat sëkk. Lu baree bari it dama ko daw ngir ragal Sëriñ Tuuba. At mu ne bëgg naa nu daje, te fii it laa bëgg nu di ko daje. Te bàyyee leen ma ak seen bopp, bu leen soxla yéen ma gunge leen. Waaw, bu leen ko soxla. Maa ngi yow naa leen liggéeyal ngir Sëñ Tuuba, ngeen ànd ak man ngir jëmmi Sëñ Tuuba. Bu nu dajee ba waññi ko ba dellu nag, ku ne na déglu ba xam lu ko Sëñ Tuuba di defal. Loole bu boobaa liggéey boobu buñ ko mosee, dana xam ne moo dàq ci liggéey yi. Ak kilifteef mënta ñàkk, ku ne dana wutib sëriñ, waaye kenn ki day mooy Sëñ Tuuba, moo defar lépp de. Kenn ki, tubaab yi bañ fi ñëwee, kenn rek lañ ne coqetoon yóbbu. Ku meloon ne moom bu amoon it ñu boole ko moom daa amut. Daa amut. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gën a feddaliwaat, nanu gën a laxasaayuwaat, te ne Sëñ Tuuba rekk yow. Sëñ Tuuba it, ndax foo toll naa Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba doy na? Déedéet, doyut. Ana luy doy? Boo déggee ndigal demal defi ko. Boo déggul ndigal saxal ci jub. Ndigal nag boo ko déggee, bu ca seet ku juba ku jubut, kañ koy jox rekk demal joxe ko. Leneen lu mu ca def Sëñ Tuubaa la ko defal, defal la ko. Am déet? Loolu yi ñun ñëpp nanu sax ca doxin wooyu. Li fekk it ku mel ni njabootam, muy xalifa général bii fi nekk, ku yàgg ak man la. Kër gi ñëw na fi ba tàyyi fanaan feek man, jaar ci tumurankeem yu baree bari, waaye nekkoon ci yoon wu wir, doon jëmm joo xamee ne ji dama daa wax ku dul waa kër Sëñ Tuubaa ñi de gënumaa doyas moom, waaye booba xóoma ne dana dooni lii, ba sun Borom jox ko lii. Sëñ Tuubaa amatub saari, ñépp a baax. Waaye noon taalibe yi nag nanu gën a ànd. Te gën a bennoo. Ànd dem ca xewee dellu si dog ànd. Loolu mën ngaa xeex ak nit sax ñu ngeen jëf ca ku ne bàyyi jooyam wala faxas ab pëndam ba mu doon xeex ak yëpp dem toog kee toog te dañ doon jàppante. Yooyu yëpp mën naa am, amul solo. Waaye li nga xam ne ñun ñëpp nañ dee daw, ku nekk sa moroomum taalibe na nga bëgg bu la gënoon, sant ko ca gën ga te roy ko ca fam jaar ba am ko. Waaw. Bu nu yàkkamti mukk, ku ne xam nga yow li ngay def, xam nga, xamal nga ko sa bopp.
Boo ko xamalee sa bopp, faw li nga bëgg sa diggante ak sa borom danga ko am. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Sëñ bi, bi mu fi jëlee kàddu, kàddu googu bàyyi na ca lu bari, mayit bàyyi naa ca lu bari, ndax am na loo xam ne lii sax ay sart la ko defoon, loo xam ne xewoon na foofee. Ba loolee dañee la ñëwaat, nu dem fa sëñ Saaliwu, mu gën a joxewaat boppam, sëñ Saaliwu it gën koo boole man. Kon ku leeralul boppam nag, mën ngaa umpale nit ki, waaye boo ko umpalee daa waxtaanut ak yow. Na ngeen xam ne bis bi fii ci Keesit na bokk ci bis yi nga xam ne danay jàjjat, danay yaraat ba nu mën a àgg. Ndax lu mu nur li feeg duggagoo bàmmeel wéragut. Bàmmeel, li nu bëgg ci Sëñ Tuubaa ci bàmmeel lay wére, te bàmmeel moom kenn bëggu caa tàbbi. Lu sax wàlli rëy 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 bëggu laa tàbbi bàmmeel. Te it kuy jébbalu ku ne it bañ caa tàbbi rek, bañ faa taseeg lenn lu la naqar rek moo tax ngay jébbalu. Waaye ku mu wóore ne boo jébbaloo, boo demee lu gën a tar nga fay fekk, doo jébbalu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nanu gën a bennoo, gën a fe laxasoo, nekk benn rek. Foofee day yéen ñii na ngeen xam ne yéen a nga fay liggéey liggéey bu rëy rëy rëy. Liggéey boobee jàpp leen ko, jàpp leen ko bu baax a baax a baax, ndax lu ñuy toppatoo rek mi ngi ci foo teg Sëñ Tuubaa. Booy seet sa bopp yi, xoolal foo teg Sëñ Tuubaa. Boo xamee foo teg Sëñ Tuubaa rek, tàmbali nga xam sa bopp. Maa ngi sant ñëpp it, di gërëm ñëpp. Lu ngeen nekk it naa ko yëg. Fas naa yéene ànd ak yéen li fekk maa ngi koy man, maa ngi koy fas yéene. Sëriñ Abdu mii leen nekkal fii it, mi ngi laxasaayu laxasaayu bu rafet boo xamee ne bii it mi ngi fi dox doxin woo xam ne bii sant naa ko ca. Ñi mu bokkal jaxasoo boobu bépp it, ñoom it sant nañ ko, gërëm nañ ko. Kon na ngeen ma baal ak ci kàddu yi. Ku fi jóge bu delloo na teg yaar fi kanamam, nay xool bàmmeel kañ laa cay tàbbi. Waaw. Ak diw bu ma ko gisut nan lay def. Te ku nekk am na am diw, bu ko waxee bu ko waxut am na am diw, mu mat ko ak mu ko matul, waaye kenn ñàkkut am diw. Waaye bi nu wóoree ne ku ne danga tàbbi bàmmeel te xamoo loo fay fekk. Bayit woowu ma leen wax loolu ci sëñ Saaliw dama kon, waaye ma gën koo leeral bon. Da doon wax booba ci bayit yu bari ak li nuy def rek sàn ne rek sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, daal di ciy génn dem. Mu ne warees na cee boole ne sëñ bi day Cheikh Sidiya mas na koo tagg na: Asayqu Ahmadu nicmatun awlaaha xasil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Sëriñ Tuubaa mu ngi xéewal la gu sun borom jox ñëpp, sëñ bi ne cel. Mu del ne: wa ma aybu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuubaa de amul seen sikkaat, sikk de am na sikkat, day jaamu Yàlla ba tëlul dara. Waaye bam ne yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahu ajraha, loolu moom moo ma ko waxal jëmmi boppam. Ba ma ko waxee sëñ Saaliw moom dafa daal di xaacu ne boo ko Cheikh Sidiya joxe lii, dane ma, dane tagg na ma nag de, te lu Yàlla def neex na ma. Sëñ Saaliw ne danoo war a tiit ci baat boobu, ku du dindi dara lépp neex fi moom, kon fu nu jëm?
Te loolu yi danoo war a xam Yàlla, xam gu mat sëkk, te bañ ne diwéy sam sëriñ, faalewuma Yàlla. Waaye na nga xam ne yaag ka nga naa yéen a ngi ci bàmmeel, kon Yàlla dana taseeg yow. Mu yeex mu yàgg, waaye dana taseeg yow. Bu boobaa kooka tëkkaleel da nga xam ne kooka du Yàlla. Am déet? Waaw. Yàlla ngeen fi ñëw yoon yu baree baree bare. Mayit yoon yëpp yëpp fas naa di fa ñëw. Li feek maa ngi man di ñëw, li feek yéen a ngi man dee leen ñëw. Nanu fexe ba lu Sëñ Tuubaay joxe, nanu ko jox nun. Noonu waa Kees, yéen waa Tëngéej. May yu ñuy joxe, Yàlla nan ko bokk. Te danañ nu fa mayit, te it da ngeen ca bokk. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax defe naa ñu ngi ci 20 at, 10 at yi bëgg a tegal di fi ñëw. Waaye at mu ne jox nga ma mbubb moo xam ni la muy jar ëpp na lii. Te Sëñ Tuubaa rek a tax nga jox ma ko. Waaw. Sëñ Tuubaa deng dong nga tax nga jox ma ko.
Yor nga taalibe bu la jox lu ëpp mbubb mee de. Ab taalibe yor nga ko bu la jox lu ëpp mbubb mee.
Waaw, waaw, waaye sa mbubb yi damaa gënal mbubb yooyu.
Déedéet. Dama ne, ab taalibe ba mu la koy jox, ku taxoon mu jox la ko?
Sëñ Tuubaa.
Lii Sëñ Tuubaa tax nu di ko
Kon nag jërëjëf. Kon nag ñu ngi ñaan mu sax rek. Ñu yàgg fee ñëw, nga yàgg koo joxe rek. Jërëjëf, tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Kon rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan, waaye lii nag moom xar bi moom na bàyyil ma lii ma def ko xar bi ba déwén rek. Ma ñaan ñu fekk déwén rek.
Yow daal.
Kon
yow daal nangul fiis la teg.
Kon tegu naa fa, kon tegu naa fa kon rek. Jaajëf, jaajëf.
Tàllal loxo yi.
Yàlla na nga fi yàgg.
Alhamdulilah.